Ñun supporter la ñu mën, nañu yëngal ci kaw, gaa yi yëngal ci suuf. Loolu kese la, amul sànni xeer. Laser yi sax mën nañ ko teg, joueurs yi mën nañ ko te dañ koy jël, incha Allah. Merci beaucoup.
Gis naa loolu li mu joué final bi, bu ko defee suba dinañ am ndam. Nañ defoon manko dem jëli ndam, dinañ ko defaat suba incha Allah rek. Manko itam doolaat doolaat rek fi ñu dooroon, yat bi dalaat fi mu doon dal incha Allah.
Afrique ñu war a ñu toog, ah non, dañoo war a qualifier, dañu war a qualifier, dañu war a dóor. Waaw, na si ñëpp jàpp, ñëpp ñëpp na si jàpp, góor jigéen, mag ak ndaw. Mara yi aussi ñu ngi leen di ñaanal, Mara yi tamit, ah bon, nañ si jàpp quoi, xam nga ñu gagné match quoi ci jàmm ak salaam.
Football indi fulla ak fayda, daal di football dugal, daal di daan ñu ñibbisi. Waaw, loolu lañ bëgg ñun. Ñu ni war coupe bi fii, ñu gën a kontaan.
La suba dinañu gagné 3-0. Billaay wallaay, barke Sëñ Babacar Sy, dinañu gagné. Waaye jóge dëkk ba nag fekk si nag gagné, loolu moom Yàlla tere, xalaatuñ ko sax. Bu soobee Yàlla, Sadio Mané luñ la sigaloon ci Coupe du monde bi dinañu sigalaat, barke Salaatul Fatima.
Muy Gana, muy Cheikh Kouyaté, ku doxul na génn. Amul tur ay Gana Paris la nekk, Cheikh Kouyaté fii la, non, amul sens. Ku doxul rek na génn sa morom football, amul leneen. Football la ñu wax. Li ñu war a def tamit, comme li ñu naan ataaya moom xiim moo tax. Wax dëgg na Yàlla, booy ataaya te doo xiim, amul sens. Football dugal, voilà.
Égypte bu ñu leen may suba dara, bu ñu leen may suba dara, lu mu laaj daal ñu joxe ko. Li may dénk tamit supporters sénégalais yi tamit, ñu bañ a rëy, ñu xam ne égyptiens yi itam dàq ñu ñoo supporter. Nañu sol mooy comme ni ko Aliou Cissé waxee, dem supporter Lions yi, mu jaral ñu lépp, joxe suñu lépp. Waaw, ndax bu ñu amee courage rek, ñoom tamit dina leen gën a mën a yokk motivation boo xamante ni ñoom dinañ mën a am courage, mën a football normal, mën a jël ndam li.
Grand day na fees dell, population na ñëpp génn, mais ñun génn nañ depuis, man depuis démb léegi maa ngi wër billet, mënu ma am billet. Dem naa fédération, def naa lépp, mënu ma am billet. Billet yi jaaxal nañu trop, mais ñun dinañ def suñu wareef, ñun ñëpp dinañ dem stade suba incha Allah. Waaw, naara nag gagné leen li leen kese la, mooy que nañ nawetaan ak ñoom, loolu moo ñu mën a moo leen a gagné. Xam nga def le tout, sëriñu dara, ñun nañ dugal rek. Waaw, ñun moom xam naa ne supporter amul kenn kuy bàyyi quoi. Waaw, ñun daal xam naa ne gagné moom nawetaan rek moo ci mën a génne quoi, parce que naar yi mën nañ système boo xam ne mën nañoo taxaw seen i camp 90 minutes yoo xam ne kenn du leen dugal. Waaw, kon ñun il faut ñu nawetaan ak ñoom buñ leen a gagné, ñu teel a dugal bii nag, suñ teel a dugal duñ leen gagné, waaw.
Waaw, na ko football daal, ba ko football final bi, waaw, te xam naa dañuy am ndam sax incha Allah, bu neexee Yàlla. Nañ góorgóorlu la, Yàlla baax na incha Allah, waaw.
Mais Sénégal moom tey ñëpp a war a booloo ànd def li nga xamante ne mooy li war, mooy ñu jéem a fexee dem Coupe du monde ba. Moom la ñuy sas Aliou Cissé, di ko sas joueurs yi équipe nationale bi. Waaw, ndax coupe d'Afrique moom boo ko jëlee waroo toog fii sa première Coupe du monde, waroo toog fii, da nga war a dem quoi, wane li yow mi coupe bi nga jël am na njariñ quoi. Xam nga moo tax ñu ne Aliou Cissé dafa war a jël équipe type, équipe am bi nga xamante ne moom la tegoon ci équipe ci Coupe d'Afrique bi, ci finale bi, mu fexee gagné. Loolu lañ bëgg quoi. Joueurs yi tamit ñu tooyal seen moyens yi, supporters yi tamit ñoom ñu fexee yëngal stade bi ba nga xamante ni joueurs yi dinañ am benn gëm-gëm boo xamante ni dinañ fexe ñoom ñu dem ci Coupe du monde bi incha Allah.
Le match moo gën ñi xool ay laser di fayantoo. Dañoo war a xool nan la ñuy gagné match bi. Stratégie boobu noonu la ñu war a doxal, moo gën ñuy fayantoo ay laser ay yooyu noonu. Man moom su ma sañoon ñu xool nan la ñuy def ba gagné match bi incha Allah. Te yaakaar naa ne joueurs yi moom kenn gënu leen bëgg suñu réew, te yaakaar naa ne moom gars yi mooy loolu, ñu àndandoo doole leen daal, ñu xool nu ñuy gagné match bi incha Allah.
Waxaat gaynde rek, nañ am détermination, am engagement, am fula, parce que match bi engagement ak détermination ak fula moo koy gagné. Xam nga football yombul, waaw, ak concentration.
Par force moom dañoo war a gagné moom, par force dañoo war a gagné. Ñooy xam ne égyptiens yi moom ruux nañ siiru moom, égyptiens yi ruux nañ siiru bu baax a baax a baax. Su ñëwee fii nga xam ne lépp dëgg la. Égypte du Sénégal de, fii ba suñu réew la moom, réew président teranga la ñu wax, kon na neex.
Supporter ji may suñu gaynde yi doole, supporter supportation bu jaar yoon, ndax ku nekk la la war nga mën ko cee def, ñu ànd ak suñu ndam dellu siwaat du dëgg. Je pense que loolu mooy suñu rôle si match bi, di ñaanal gaynde yi ndam nag.
Lii moom nekkul match mi nga xam ne dañ koy calculer, match mi nga xam ne dañuy arbitre na siffler rek ñu sàmm suñu camp ba pare dal seen kaw. Waaw, dal seen kaw, bañ leen a may dara ba pare uti dara, xam ne ñu ñoo bëgg dara. Ñoom nit ñu ko xañee ba ñàkk ko seen réew bii yoon nañ ñun tamit nañ leen ko xañ ban ñàkk ko ñoom, ban ñàkkee ko fii ci Sénégal. Waaw, Sénégal am ndam rek, waa Égypte toog ci suuf. Ok.